Chef yi nga xamante ni mbooleem ñoo aju ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Saliou. Sëriñ bi nee na yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Xam naa du nu mën a lim ñëpp ndax dañoo lim te waxtu wi du ko maye, waaye mbooleem koo xamante ni yaa ngi yeeslu woon jébbaloon sa bopp Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ngir ànd ak moom liggéey bi. Sëriñ bi nee na moom ci moom bu mënoon a teew mooy ñëw ba ci sa ruu fekk la fa waxtaan ak yow ci liggéey bi, jottali la ko, diisoo ci ak yow, yëgalal la ko boppam. Ñu ci bari ñëpp sëñ bi la fi jamono toll muy téléphone woo na leen wax leen, waaye nag ba lu mën a ñàkk ñu jaaraat fii ba mboolem koo xamante ni yaa ngi daan indi mbooloo di ko ñëw ci liggéey Xelcom bii, mboolem ko aju ci yow ak ku koy dégg xam ni sëriñ bi woo na leen. Loolu moo waral kàddu gi ak jataay bi. Kon sëriñ bi nee na mboolem koo xamante ni yaa ngi aju ci Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou, sëriñ bi nee na moo ngi lay woo ci liggéeyu Xelcom bi. Ko sëriñ bi waxee léegi dafa bokk ci liggéey yi nga xamante ni sëriñ bi dana ko fee bàyyi. Jàppaloon na ko, wutaloon na ko, wutaloon ko bis. Baatin bi ci nekk nag moom sëriñ bi moo ko xam, ndax noonu lii tànnub sëriñ bi la, sëriñ bi tànnal na ko ba tànnal nu bis buñ koy def. Kon loolee baatin da caa nekk boo xamante ni ku ko ci làmb daj ko xool di ko gis. Kon sëriñ bi nee na képp.